Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, di wéyal sunu pas-pas ci adawalatul mbàkki yu fii Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Kon mbokk yi, ñi ngi wéyal di leeral lu aju ci xareb Saam. Saam nag mi ngi nekk ci ginnaaw wetu Tayif. Waaw, maanaam bu fekkee da nga jóge Touba, nga romb Njurul, romb Bayla, da ngay jël sa côté bi jëm ci benn côté ba, foofu moo nekk fa nga xam ne mooy Saam Faal, koy dàkkante Saam Faal. Ca Saam googa nag, maanaam ca tool ya fa la xew-xew ba amee woon. Tool ya nag ak Saam toll na si lu mu néew néew 2 kilomètres, waaw, wala 3 kilomètres. Waaw, foofu la xew-xew ba amoon. Ginnaaw bu sëñ bi dogoo ci nangu suuf si, Ousmane dogu lànk ni suuf sa deesu ko nangu. Waaw, jaata ma nga xamante ni moom xam na doomam, xam na kii Ousmane, te it xam na sëñ bi, ndax it daanaka moom ci ñi yar sëñ bi ci la bokk, ndax moom ak Seex baay bu góor la woon, moom ak baayu Seex Ndigal la woon. Ba Seex Ndigal làqu, mu jokk ci magi Seex Ndigal, ba si magi Seex Ndigal làqu, mu jokk ci Seex Ndigal. Kon ak Ousmane mii nga xamante ni ci kanamam la juddoo, kon ñoom ñaar xam na ku ne sa jukko. Ci la ni xam naa Ousmane, xam naa seex bi. Seex bi li mu wax du ca deñ, Ousmane li mu wax du ca deñ. Daal di wax sëñ Mbàkke soxla ni ko Saam nag deret ju bari dana tuuru, waaye man duma ci fekk, duma fekk, daal di dem. Bi ñu waxee wax wax wax, sëñ bi sax fi mu sax, Ousmane sax fi mu sax. Ah, jaata ni ko daal la cay pexe mooy su bët seebee nga yebal fi ay gendarme ñu dox seen diggante, loolu doo nga ci pexe. Kon noonu lañu mujj def. Yàlla def ñu dem nag ba nga xamante ni si affaire bi tàmbali na, comme kii baa ngi nawet buy bëgg a ñëw, ruuj meeg yooyu, nga gis affaire yi xëy nag yooyu. Ci la jaata ci boppam bàyyi Ousmane dal di yónneewaat ci sëñ Mbàkke ni ko dama bëgg daal, ah, nga teel a gën a artu mbir yi. Waaw, lii ma wax day lu metti la, saam deret ju bari dana tuuru. Waaw, te am naa ak ragal lool. Ah, sëñ Mbàkke soxna loo ne ah waaw, wax nañu day, waaye daal Seex Roqay moom neexut a waxal. Ousmane it moom mi ngi noonu, waaye Ousmane it nag sa doom la joo xam ne ku dëgër la, waaye nag waroon naa deltu gannaaw. Waaw, waroon naa deltu gannaaw de, waaye ndax it ki muy xëccool kooku ko ëpp doole, loolu la sëñ Mbàkke wax. Waaye nag mu ni dinaa def sama kéemtalaay kattan ba yebal ay gendarme ca seen diggante, ndax lu ko may sax bu ñu watuwut Baay Faal yi moom mën nañ koo gaañ. Moom loolu la sëñ Mbàkke soxna loo ragaloon, mu ni kon dinaa fexe ba yebal fa ay gendarme balaa ko Baay Faal yee indil problème daal, muy indi ay kii. Waaw, waaye moom nag ku naqaree waxal la, ndax it da war na def liñ ko wax rek ci xalaatam, ndax yaakaar nañ ni Baay Faal yi ñoom ñu ëpp doole ak kii, waaye Yàlla moom la mu programme xam na ko. Yàlla dogal si kàttanam Ousmane daal di jox jabar yi ndigal, waaw, leen deegu xong cur moo war a ñëw, ku bañ a tenji rek doom yaag yépp ñoom ku ne tasaaroo dem ak xar yaag ku tey bopp la nga yo. Ousmane des fa rek moo rek jigéen aku fasam aku xajam. Waaw, ñu xëy Yàlla ji ñu dem ba si suba ca naafeer ji, Yàlla ji daal di sóob ab taw, muy taw di taw rek, di taw di taw di taw. Bis boobu mu taw ba sa jamono midi, taw bi daal di taxaw. Baay Faal ya ñoom daal di yàkkamti, waaw, daal ne dañuy gont. Biñ tawee rek ci kanate, sëñ Mbàkke moom daal di teel a wax gendarme yi Ni leen suba na ngeen dem Taïf. Waaw, suba ci teel na ngeen dem Taïf arrangé diggante waa Ousmane ak kii, lu ko may ay bakkan dana rot. Voilà, waaye nekkee Baye Fall ñoom yàkkamti nanu, danoo gontu. Waaw, yàgg Baye Fall dañoo gontu, ñoom xaaruñu sa suba ndax danoo gontu. Sëñ Mbàkke moom daa yaakaar ne woon gaa yi dañuy xëy far gaa yi gontu. Baye Fall yi ku ne takk la nga war a takk, takk say jàjji, dal di rango sa ñaari ngimiñ. Waaw, dal di takk wenn fas ak xale bu koy womatal, ñett ñoom ñëpp ñu jiitlante ngir war a dem ca tool ba. Ousmane moom it génn na taxaw ca digg wa. Waaw, armé wu ba jekk di xaar. Kon Baye Fall yaa nga jëm ca tool ba, Ousmane nga taxaw di leen xaar. Foofu nag xam nga defet bu mettee te nga xam ne da ngaa tooñ,